Ay ca kon mbokk yeeg xarit yi seetaan Thiès TV ak Thiès Info ci àdduna wërngal këpp, tey jii nag, comme ni ñu leen ko waxee rek, Serigne Bara Sarr mi nga xam ni moom lañ fi fekk si tey, waaye fekk nañ fi, dinañ ci waxtaan ak ñenn ci ñi ñu fi fekk. Sunu yaay Serigne Omar Bara Sarr, ñu fekk la fi tey, yaay booy. Gannaaw ba ñu la nuyoo, ñu lay laaj tey say tànk fii ci Serigne Omar Bara ak lan nga ñu mën a wax ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ah, Omar de, Yàlla moo ma booleeg moom. Wax dëgg Yàlla, bi ma fiy ñëw nag, booba jaaxle woon naa torop, parce que sama dooma nekkoon ci àll bi daal, xaw am ay tolof tolof. Yàlla boole ma ak moom. Waaye wax dëgg Yàlla, la ma fi doon wut si lépp, sunu Borom yombalal na ma ko, waaw.
Serigne Omar, gannaaw bi la Yàlla boole ak moom, mu jëflante ak yow, nan nga gisee ak pajam, waaye tamit nan nga gisee ak taxawaayam ci ndaw ñi?
Taxawaayam ci ndaw yi moom, wax dëgg Yàlla, taxawaay bu rafet la, ndax jàppale ak jàppaleem moom aajawul ci ñun ñi nekk ci biti rek, ndax moom jàppaleem dem na ba ci prison yi, même prison yi dem na fa. Waaw, même prison yi day dem Rëbës, day dem camp pénal, foofu yëpp dafay dem di leen jàppale, ah, di gindi ndaw ñi, di leen dellu si delloosiwaat ci seen bopp. Waaw, di gindi ndaw ñi, di leen delloosiwaat, ndax ndaw dina dem ba sànku, waaye su la Yàlla booleeg moom, dina la gindi, delloosiwaat la ba nga mel na say waajur bëggoon ci yow. Waaw, loolu moom sunu Borom defal na ko moom. Moom ginnaaw fajam, sunu Borom moom defal na ko loolu moom. Waaw, ndaw lu bëgg a sànku, mu jàkkaarloog yow moom, di nga dellusiwaat ci ni neex say waajur moom. Kooku moom sunu Borom defal na ko.
Ay ca kon mi ngi noonu, suñu Borom defal ko ko, mu nekk kenn ci ñi nga xam ni fekk nañ ko fi, moom tamit mu ñëw ci soxlay boppam. Donc dégg ngeen seede yooyu mu seede ci moom. Danañ ci jël keneen, waaye laataa loolu, yaay booy, dañu lay wax rek lan ngay wax ñi nga xam ni ñoom ñoo ñuy seetaan te am ay jafe-jafe, te tamit nga leeralal ñu ci moom tuuti ci ndax koo jëflanteel am na loo xam ci moom, ndax fajam day laaj xaalis bu bari wala loo ñu ci mën a wax.
Ah, wax dëgg Yàlla, fajam moom mën naa laaj xaalis, mën naa bañ a laaj xaalis, ndax nit ku laabiir la, ab taalibe la, kuy dimbali jaamu Yàlla yi tamit la. Waaw, fajam moom, la mu waxanteeg yow, àpp ba mu lay jox, su ko sunu Borom dogalee de, yaakaar naa ne bala nga faa egg sa aajo dina faju moom. Waaw, kooku moom mbir la moo xam ne moom sunu Borom ak ko defal moom.
Kon lan ngay wax ñi lay seetaan tey jii te am jafe-jafe?
Ñi may seetaan te nga xam ne am nañ jafe-jafe, képp koo xamante ne am nga jafe-jafe te dégg sama kàddu gii, man de wax dëgg Yàlla, jaar naa ci moom, sama aajo faju, sa jaa andi naa fi sama moroom it aajoom faju. Waaw, kon képp koo xamante si yaa ngi dégg sama kàddu te am jafe-jafe, ak jafe-jafe ju mën a doon, fexeel ba fu mën a nekk nga fekk ko fa, muy fii ci Ndakaaru wala fa mu dëkk ca Touba. Boo ko fa fekkee de, bu ngeen jàkkaarloo, su neexee Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Touba, sa aajo dina faju, ak aajo ju mu mën a doon nag.
Mbokk yeeg xarit yi, ba tey yéen ñu ñuy bàyyi xel, mi ngi noonu. Gannaaw ba nu waxtaanee ak sunu yaay ji nga xam ne moom soxla boppam moo ko fi indi, mu ñëw nag, dégg ngeen kàddu yi mu leen wax, ndax nee naa leen kilifa dañu koy bett, soo ko bettee di nga xam fan la mëne. Ndax nag ñi ci gën a bari, comme ni ma leen ko tàmmalee, yéen mbokki internationaux yi, dama leen di wax toujours ne leen duma leen indil mukk lu leen di nax, waaye toujours dama leen di jëmale sur la bonne voie. Ndax fii ñu ñëw tey jii, dañoo dégg ay jëfam, gisit ci ñenn ci ay nit la mu jëflante ak ñoom, ba tax tey ñu ñëw fii bett ko ngir mën leen a wan ngeen gis. Gannaaw ba nu waxtaanee ak sunu yaay nag, dañu fee fekk tamit sunu mag joo xam ni moom tamit mi ngi fi. Daanaka su ma juumul jëflante na ak moom, am na fu mu jaar ak sëñ bi. Tey jii moom dañ ko fee fekk, ñu daal di koy nuyu. Bu ko defee, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Gannaaw ba ñu la nuyoo, nga daal di ñuy wax yaay kan ak lan moo fi say tànk tey.
Waaw, ñoo ngi lay fay, di la di nuyu ñëpp, di la siyaar, di wax ni man damay sawar a témoigner sëñ Omar. Sëñ Omar xamante nañ yàgg na yàggul, waaye dafa am loo xam ne Dafa dox suñu diggante muy kóllëre. Dañ ma sa benn waay moo boole ak moom ñu jëflante boobu maa ngi amoon hémorroïde. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def si jàmm, mu faj ma faj bu gaaw. Waaye soo gisee la moo tax mu gën a jàppante moom kóllëre ba nangoo feeñ ñi def témoignage bi, dama ko booleeg ñoo xam ne dañoo nekk kaso. Ñi nga xam ne maanaam ñoom mënuñu la publicité, da nga leen defal, duñ la fay xaalis. Ma ñëw wax ko ko, mu def si ay démarches, jël ay garab yóbbul leen. Man ak moom ñoo ànd, mu jox leen ko gratuitement. Ba pare na ma nag su ma soñoon saa yoo am occasion bi nga ñëw ma jox leen ay garab gratuitement. Li may wax nag, Yàlla laa si doy seede. Ñooñu ma yóbbu leen garab yi, ñi nga xam ne ñoom laa jotoon jox garab yi, ñeneen ñi nga xam ne amuñu, ñu gis ne ñu ma jox garab yi, maanaam xam nga feebar bi, xam nga foofu soo feebaree, feebar bi dafa nangoo yàgg si yow ndax da nga nekk say loxo.
Dëgg la.
Maanaam ñu bëri foofu, wax dëgg Yàlla, garab gi faj leen faj bu gaaw. Ba nii nii sax ñu bëri dañ may woo di ma laaj ay garab hémorroïde, foog ne man la sax, fekk maanaam genre intermédiaire laa si. Moom sooy xool loolu moo gën a tax ma man ak moom suñu kóllëre. Loolu moo gën a tax sax, ndax c'est la première fois ma feeñ télé. Am na ñoo xam su gisee sax xam naa dina leen def ree. Waaye loolu moo tax. Ndax suñu Omar dañoo jaar foo xam ne wax dëgg Yàlla tawféex. Et puis mu jàppale waa koso ba surtout loolu di yëkkati ay garab di leen jox. Ku ma jox garab gi, koo dendal da nga may woo laaj ma garab gi, wala ku ma jox garab gi da nga may woo en personne sant ko. Waaw, loolu moo taxoon daal ma ne naa def témoignage.
Waaw, tax nga def témoignage bi, waaye gis nañ ne yaay booy léegi ci suuf wax na ak ñun ci mbiri kaso yooyu, waaye yow tamit nga ñëwaat revenir la sur la même sujet, wax ñu ci mbiri kaso yi. Te dégg nañu ci ñenn ñi ñu ne garabam rek mooy dugg ci kaso bi. Donc loolu comme yan feebar ak yan lay faj foofu?
Waaw, xoola yow mii de mun nga seede ne yaay booy ba muy wax man fekkee ma ko. Te yëgu ma ni woon yaay booy wax na si wàllu kaso bi. Te man ñëwaat naa wax si wàllu kaso bi. Nee naa noonu la demee, dafa am ñu nekk si kaso bi amoon feebar hémorroïde. Man moom ñu ma fa jot a yóbbu, xaw ma nag yan ak yan lay faj, mais ñi nga xam ne daal jot naa jël garabu Sëñ Omar yóbbu leen, ñoom hémorroïde la ñu amoon. Xam nga soo ne kaso pat ak toogaay bi yàgg bi, hémorroïde dafa yomb. Hémorroïde laa jëflante ak ñoom, di leen jox ay ñooñu xam ne ay garabu hémorroïde la. Mu faj leen faj bu gaaw. Am na si koo xam ne du ma tudd turam, dafa génn. Ba mu génnee mu yëgoon ne dama doon jox ay garab, mu fexe ma consulter, fexe jokkoo ak man. Ba mu ñëwee ma boole ko ak Sëñ Omar. Moom nee na feebar bi yàggoon na ko foo xam ne yàggoon na si moom, yaakaarul woon na dina wér. Ndax hémorroïde da ngay dégg lire naa si benn téere ñu ne hémorroïde néew na ko mu dalul. Néew na ko mu dal nga wér. Waaye néew na tamit ku mu tëddal. Ma boole kook waa ji Sëñ Omar. Waa ji dama demoon ba di ko boole ak Sëñ Omar, ndax waa ji Sëñ Omar su ma juumul ñaari sachet la ko joxoon. Mais moom benn sachet bi la jël, yeggalewul beneen bi. Moo mun nax am saafara. Moo wax ko Sëñ Omar, Sëñ Omar na ma non non, traitement la, fexeel mu yeggali beneen pour wax na rek. Taarkaal la daal. Waaw, te et puis sax lu tax moo gën ma neex mooy li muy jàppale waa kaso bi. Ñooñu ñu jar a jàppale lañ si wàllu feebar, te man si loolu laay œuvrer. Waaw, ndax ñooñu maanaam duñ taxaw télé du la remercier. Et puis duñ la jox xaalis. Di santaat administration pénitentiaire. Waaw, di sant administration pénitentiaire, ndax garab olof bu dugg ci kaso yombul. Mais compréhension la ñu xam ne Sénégal dañu am ay réalité. Du médecine traditionnelle du lu dañ ko war a dooleel. Te ñun ñëpp xam nañ ne am na yenn feebar yoo xam ne du mën a médecine moderne da koy faj, du ko faj. Waaye traditionnel peut-être da si gën a gaaw. Waaw, te hémorroïde su ma juumul si la bokk. Waaw, kon administration pénitentiaire ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Di sant ñëpp. Suñu waxee administration pénitentiaire wax nañ ñëpp. Waaw, di wax ni ñu gën a jàppale suñu Omar pour yenn garab yi su ñëwaatee ñu gën a jàppale gars yi mu dugg fa.
Ay ci kon mi ngi noonu, mbokk yeeg xarit yi. Xanaa kon li ci des mooy nga wax sa kàddu gu mujj, lan ngay wax ñeneen ñi nga xam ni ñu ngi lay seetaan à travers le monde, ndax àdduna wërngal këpp ñu ngi lay seetaan. Kon lan nga leen di wax comme sa kàddu gu mujj?
Waaw, lu may wax ñëpp rek mooy di dellu sant ñëpp, di dellu sant Sëñ Omar. Ndax nee naa la man su ma mënee dimbali waa kaso bi, c'est à travers Sëñ Omar tax. Waaw, di wax ne lii may wax nag Yàlla rek laa seet. Seetuma si dara. Hémorroïde dégg naa feebar bu jafe faj la, mais peut-être Yàlla dimbali na ko si. Waaw, loolu daal laa am ñuy wax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, wasalaam.